Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi wa man waala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ziyaara ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci weeru muharram bi ñu dugg, di ñaan Yàlla ñu mottali ko ak jàmm, te it lépp doon di yiw ak njëriñ ñeel jullit ñi, waaye ñeel mbindeef yépp. Mu mel ni ñu ngi fas yéene àndaat ak yéen ci darsu yu am solo yooyu. Tey ci tey ñu war a ànd ak yéen ci juyushu tulla'i bi murhafatil quttaa'i ila ibni Mayaaba axi tanatu'i. Mel ni àndoon nañ si ak yéen ci ay waxtaan yu wuute, demoon nañ sax ba yemoon ci fi xalifatul xaaji Muhammad ibnul xaaji Abdullahi Ñas di wane ki nga xam ne mooy ŋàññikat boobu di Xadir wala Xidar wala Xudar Ibnu Mayaaba, nga xam ne ma ngi koy jàngal di ko wan ñooñ tasawuf naka lañuy yaree bakkan, waaye ñooñ tasawuf naka lañuy defaree seen ruux. Mu mel ni tey nag feebaru Ibnu Mayaaba bi ko dal ba tax muy weddi tariqa Sidi Ahmed Tijani, waaye di ŋàññi borom tariqa boobu di Sidi Ahmed Tijani itam, mu koy wan feebar bi ko dal moom Xadir Ibnu Mayaaba. Moo tax boo seetloo mi ngi tàmbalee rek ne qad qaadahul xasadu wal jahala wal xusru wal xaybatu wal bataala, ne ilahtidaami xatmil awliyaai wa mazajan nukra bilaftirai, ndax yuridu an yutfia nuurallahi wa nuuruhu laysa lahu tanaahi. Mu mel ni daf ne daal moom xalifatul xaaj Muhammad Ñas nee na Ibnu Mayaaba mii li ko xiirtal feebar bi ko dal wala feebar yim boole ba tax mënut gis dëgg, dëgg da koy déranger, muy tariqa Sidi Ahmed Tijani, nga xam ne bu la neexee sax nga woowee ko tariqatul xaq, ndax tariqa boo xam ne dafa tegu ci siratan mustaqim, tegu ci sunna yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama. Tariqa boobu ku Yàlla nattoo nga koy ŋàññi rek, yow feebar nga. Moo tax xalifatul xaaji Muhammad ne feebar bi ko wommat, li ko wommat ci weddi gi, li ko xiirtal, li ko poussé ba muy weddi tariqa bi, première feebar bi mooy alxasadu, mooy iñaan, mooy jalousie. Gis nga xasad, bari na kuy weddi nitu diine wala kuy weddi këru diine wala kuy weddi lenn ci wàllu diine, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, añaan daf koy lal. Li tax nag iñaan di ko lal mooy da ngay gis ne yow kii Yàlla jox na ko cër boo xam ne amaana nit ñi ña ngi koy sukkal ak raamal, wala nit ñi ñu ngi koy teg fuñ la tegut, nga jàpp ne loolu nit la comme man, waru koo mérité, fàtte ne innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Fàtte ne li nga xam ne mooy ngëneel dafa nekk ci loxo Yàlla. Yàlla moom ci kàttanam moo yor ngëneel te mooy gënale ku ko neex. Kon loolu cërëb Yàlla la. Ku bëgg a noppalu rek ngalla bu Yàlla mayatee nit, yow daal ànd ca rek, waaw, te ñaanal ko Yàlla, Yàlla dooleel ko ci loolu, ñaan Yàlla itam yow Yàlla may la lu ni mel wala lu ko raw. Bu ko defee feebar bi jiitu nag wax na ko mooy alxasadu. Beneen bi mooy wal jahala. Gis nga jahala mooy réer. Deuxième feebar bi mooy réer. Xam nga, gis nga ŋàññi xam loo xam ne ci dëgg la tege ci xam-xam, ku réer rek moo koy def.
Waaye bu fekkee ne sa xam-xam dafa nekk xam-xam bu ànd ak ràññee, xam nga xam-xam terewut a réer, ndax xam-xam dafa am li ñuy wax al ilmu wal maarifa. Al ilmu mooy xam-xam rek, al maarifa nag mooy ba nga xamee xam-xam bi nga xam nga ràññee li nga xam ne mooy dëgg ak fen, ràññee li baax ak li bon. Kon gis nga moom Ibnu Mayaaba réer da koo daloon. Réer googu nag gis nga moo tax sax suñ maam Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass ba muy wax maam Xalifa tontu gim tontu Ibnu Mayaaba, daf ne radda ani cheikhi alal fuxuuli wa sayyaral aalima kal jahuli. Gis nga jahlu bii la indi. Mu ne xalifatul xaaj Muhammad Niass di maam Xalifa bi mu tontulee Sidi Ahmed Tidiane ci Ibnu Mayaaba, dafa dem ba boroom xam-xam bi ñuy wax Ibnu Mayaaba dem ba mujj doon di ku réer. Gis nga kon réer baaxul. Feebar bi, ñaareelu feebar bi mooy réer. Ñetteelu feebar bi mooy al wal xusru, mooy perte. Gis nga perte weesuwut bëggoon dara keneen am ko, su ko defee nga découragé, perte, jàpp ne loolu daal danga ci war a xëpp suuf. Bu ko defee kon pertaange weesuwul loolu. Yàlla bu taalee safaraam, boo bëggee noppalu rek da nga cay dolli matt mu gën a tàkk, waaye boo ko bëggee fay rek yow lañuy mujj di fay. Moo tax pertaange, yàlla nañ ci Yàlla musal, mooy ñetteelu feebaru bi dal Ibnu Mayaaba ci li ñu Xalifa Ñas jàngal. Mu ne beneen bi moo wal xaybatu, mooy seytaane, rambaaj. Maanaam seytaane weesuwut lu nit ñi jàpp ne wér na, jàpp ne dëgg la, gëm ko, nga bëgg a def ci seen xel ñi ne lii daal du dëgg, lii wérut, lii daal bëgg daal yow nit ñi weddi li nga xam ne ñoom seen xol saxal na ko. Nit sax bu nekkut ci dëgg sax te xolam saxal ko rek, wéral ko rek, yow da nga war a conformé wu ci loolu, xam ne rek Yàlla amaana moo tànn mu jàpp loolu. Yàlla mi def keneen nekk di yéeféer, Yàlla def keneen bokk ci beneen diine bu dul lislaam. Yàlla moomu tey bu dogalee ci nit dara, boo bëggee noppalu rek nangu ko. Mu ne nag beneen feebar bi nga xam ne mooy juróomeelu feebar bi, boobu mooy bataala. Bataala nag mooy pauvreté rek, mooy koo xam ne daal dafa pauvre ndeysaan. Pauvre nag, li gën a rëy ci pauvreté yi mooy ñàkk loo xam ne waroon nga koo mën a am ci bunt bi nga ko waroon a mën a amee, ngay ŋàññi bunt ba. Ibnu Mayaaba manqué na yaru tasawuf. Yaru tasawuf boobu mi ngi ci Sidi Ahmad Tijaani ak waa këram, waaye Yàlla nattoo ko moom Ibnu Mayaaba ba mu waroon a dem wuti ji ko fam ko ñàkkee, moom sax mu mujj di xeex fam ko ñàkkee. Gis nga kon loolu weesuwul pauvreté, maanaam ak ñàkk dëgg ngi noonu, ak toroxtaange dëgg ngi noonu, weesuwut nga gis fi nga mën a amee li nga soxla ngay ŋàññi loole. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Gis nga nag mu ne feebar yi yëpp daf ko yóbbu ilahtidaami xatmil awliyaa yi, daf ko yóbbee muy songu di weddi ki nga xam ne mooy di ŋàññi, di jéem a dal ci kaw ki nga xam ne mooy xatmil awliya, ki nga xam ne moo tëj wàlliyu yi. Li muy firi nag xatmul awliya firiwul ne gannaaw Sidi Ahmad Tijaani wàlliyu dootut am, déedéet. Maanaam fi mu toll ci wilaaya, gannaaw moom mukk mukk keneen du fa àggaat moom Sidi Ahmad Tijaani. Moo tax ñu naan ko xatmul awliya yi, maanaam ki tëj garaat bi mu toll ci wilaaya. Bu ko defee nag lim ko yóbbee mooy di weddi Sidi Ahmad Tijaani, ànd ak nag wa maasujun nukra bilaftiraa yi, ànd ak nag di jaxase, di boole ay sos ak i ŋàññi ñeel Sidi Ahmad Tijaani. Loolu yëpp nag lim ci bëgg mooy yuridu an yutfi a nuurallahi, waaye nag wa nuuruhu laysa lahu tanaa'i. Li tax li muy def yëpp nag Li muy tollool rek mooy li Alquran doon wax. Gis nga maam Xalifa fii dafa utiliser lu ñuy wax formule coranique, dafa utiliser Alquran def ko muy way. Xam nga boo demee ci Alquran, ci suuratu Tawba aaya 32, Yàlla mi ngi naan: yuriduuna an yutfiwu nuurallahi bi afwaahihim wa yaballaahu illa an yutimma nuurahu walaw karihal kafirun. Moom lay way nii, daa di koy junju ci way bi, daa di koy way. Gis nga sax daanaka baat yépp la indi, daf ko indi lafziyan ba pare indi ko maanawiyan. Moo tax mu ne yuridu an yutfiya nuurallahi. Moom daal Ibnu Mayaaba lim bëgg mooy jéem a fay leeru Yàlla, waaye nag wa nuuruhu, leeru Yàlla nag, laysa lahu tanaahi, amut yemukaay, amul fu mu yem ba nit mën koo peeg ba mën koo fay. Gis nga kon Ibnu Mayaaba ngi noonu, yéeneem antuwut, waaye maam Xalifa ngi ñi jàngal feebaram, waaye Yàlla maam Xalifa itam mi ngi ñi jàngal lan la bëgg ak lim namm. Waaye gis nga fi foofu la ñuy yemandi ak yéen incha allahu taala, di ziar ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan ci ñëpp. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.